Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanale kilifa diine yi ci réew mi yépp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal suñu wayjur, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Académie Minane TV, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee suñu jotaay tey nag, ñi ngi fi toog ak ñi nga xamante ni ñooy waa fondation Donay Soxna Maam Faat Jaxate, jëwriñ bi di Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye. Ñu koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal. Tey jii nag ñu am ak ñoom benn jotaay boo xamante ni ki ne xam na ni wàccaayu mbàcc mi mi ngi ñëw. Départ bi nekk le 13 décembre 2024 bii ñu jëm, incha allah. Ñu fas yéene cee seq ñoom ay waxtaan ba xam nan lañ waajalee si mbàcc moom nga xamante ni ak liggéey bu am solo boobu nga xamante ni waa fondation Donay Soxna Maam Faat Jaxate ràññeeku nan lool ci Xelkom ci liggéey bu am solo boobu di mbàccum gerte gi. Bu ko defee ñoo ànd ci ak ñenn ci ñoom rek, di njëkk a commencé ci sama loxo ndeyjoor di sëñ Abo Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Fall, jëwrinu Touba. Ñi ngi fi toogalat keneen koo xamante ni muy soxna Astou Kane Sare mi nga xamante ni mooy trésorier bu Touba. Bu ko defee damay njëkk a bàyyi sëñ Abo mu nuyoo, moom mi nga xamante ni moo nekk ci wàllu communication beeg li ci aju yëpp. Sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Mbéri, ñu ngi lay fay nuyoo baax, di la siyaare, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw ban sant Yàlla, julliwaat ci ab yonente Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu baax di sargalaat baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu dolli kattan, dolli ko wér, ba lim yéene liggéeyal Borom Touba mu def ko ni ko bëggee. Noonu lay ñaan la baax tim Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Waaye di nuyu tim mboolem waa fondation bi ci biir réew mi ak bitim réew, waaye di ci jiital jëwriñ Serigne Soy Mbacké Ndoye Ridwaan. Waaye di nuyu nag jëwriñu béréb bu tëdd bi nga xam ne moom lañ toog, muy Serigne Saliou Fall mi nga xam ne moo jiitee liggéey bu Touba bi. Ñu fas yéene yaatal ak fàttalante li nga xam ne moom lañ seq, muy liggéey bu Soxna Maam Faat Jaxate bi, waaye rat nag waar wi nga xam ne moom la dëgmal, muy waaru mbàcc mi. Soxna Mbéri.
Jërëjëf sëñ Abo, nuyoo bi am na solo. Bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Saliou mu nuyoo. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Bisimilah, auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla saa borom yàggal ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gépp ak taalibe yi. Waaye di ñaanal Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saaliw, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ci barke Seex Saaliw. Waaye tamit di nuyu bu baax Sëriñ Soy bu Ndoy Ridwaan, di awe noonu di nuyu waa fondation bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye tamit di nuyu fii may àddoo, muy waa Daara bu Touba. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu it ñi ma seqal plateau bi, ku ci mel ni Serigne Abo Ndiaye ak Soxna Mbéri ak Soxna Sukan Sare. Waaye di nuyu bu baax Serigne Mountakha Ndiaye Gabon ak waa Académie Minane yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ah, Soxna Mbéri.
Jërëjëf sëñ Saliou, am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Astou Kane Sare mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad, di sant Cheikhna Cheikhul Khadim, di sant suñu ñaari wayjur yi, ñuy ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ziar suñu buntu ci Serigne Saliou, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, mboolem njabootu Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem seex yi Serigne Touba yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Maa ngi ziar bu baax a baax ñi ma bokkal jataay bi, di ziar, di ci jiital nag Serigne Souhaïbou Ndoye, jëwriñu donay soxna Maam Faat Jaxate, sama jëwriñ Serigne Saliou Fall, di ziar bu baax a baax soxna Mbéri, sëñ Abo. Ñoo ngi ziar mboolem képp ku bokk ci donay soxna Maam Faat Jaxate rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo, macha allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bu ko defee dañuy njëkk a jox ki nga xamante ni mooy sëñ Saliou di jëwriñu Touba, ba xam ñoom nan lañ dundee mbàcc mi nga xamante ni ñu ngi koy waajal en tant que jëwriñ. Sëñ Saliou, nan ngeen di préparer mbàcc mi?
Mbàcc mi de ñoo ngi koy préparer comme Ni ñu ko baaxoo préparé rek muy depuis 2019 ba 2024, képp koo xam ne nii ñëw nga Xelcom rek gis nga taxawaayu fondation Donné Mame Faty Diakhaté, muy ñu nekk ci biir réew mi waaye tamit ak ñi nga xam ne nii nekkuñ ci biir réew mi, nekk bitim réew. Mu mel ni taxawaayu fondation Donné Mame Faty Diakhaté moom ci ni ma la ko mën a tënkale rek, lépp loo xam ne nii lu war Xelcom la rek mooy seen taxawaay. Moo xam seen doole àgg na fa, moo xam àggu fa, ndax waañ wi nga xam ne nii ñoo ngi ko fay samp, li ñuy xëy di taal ci mbana day mat 100. Antenne médicale ba nga xam ne ni ñoo ngi ko fay def tamit noonu ko saalika, nga xam ne ren bëgg nañ koo yokk ba du yem ci benn mais day nekk ñaar. Noonu la nekk Xelcom. Wàccaay wi nag comme ni ma la ko waxee léegi rek, depuis 2019 ba léegi moom ni ñu koy defee, xanaa sax at day am lu ci yokku rek, waaye miin nañu ko. Xam naa nag fi mu toll nii ñoo ngi ci préparation dem. Mu mel ni li gënoon a sabab jotaay bi rek mooy ñaax mbokki taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci daara ji. Commencé ko ci wàccaay woo nga xam ne li koy jàppandal mooy li ñuy tënk ci daara ji, muy sas yi ak yu ni mel. Loolu foofu la wàccaay wi tollandi. Waaye tamit bu ñu demee ba Xelcom tamit am na waneen wàccaay wu fa des, mooy que ne teggin yi nga xam ne nii sëñ bi sàkku na ko fa ak sell gi, te lépp di benn, muy setuk liggéey bi, waaye tamit ak comportement doomu aadama yi nga xam ne ni ñoo ngi fay dem. Muy que ne lu mel ni yenn col yi soxna yi ñoo ngi fay aaye ko fa sol tubéy ju xaw a dang, ju dang sax laa wax, ak lu mel ni ay kabak seen ak lépp lu ñuy aaye Tuubaa daal ñoo ngi koy aaye foofu ci Xelcom ji. Xam naa loolu tamit mën nay bàyyi xel ci wàccaay incha allahu rabbi. Foofu daal lañ ci tollal incha allah.
Macha allah sëñ Saliou, bu ko defee dañuy jox sëñ Abo wàllu communication bi. Sëñ Abo, yow yaa nekk ci wàllu woowu, nan ngeen ko waajale en tant que yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk ci communication, nga xam ne communication bi mooy lépp?
Jërëjëf soxna Mbéri ci laaj bu am solo boobu, waaye jaajëfalaat baax Serigne Saliou Fall ci leer yu am solo yu mel ni mu ko waxee rek noonu la liggéey bi demee. Nga xam ne liggéey la boo xam ne ni ko fondation bi baaxoo defee at mu jot, bu liggéey bi jubsee mooy bu duggee ci nawet bi ñu tàmbali liggéey bi, te xam ne lan fay xaar liggéey bu rëy rëy la, muy mbàcc mi ci yaatal gi, waaye di ci def ay waxtaan, waaye di def ay émission, di def ay plateau, waaye lépp loo xam ne maanaam mënees na faa yaatal liggéey bi rek ba nit ñi gën a xamaat dëgg-dëgg fondation de Mame Faty Diakhaté. Communication mi ngi ci tax waxtu ne ak jamono ju ne, ba lenn ci lii ci plateau yi rek day bokk ca loola. Mu nekk liggéey boo xam nag liggéey bu mat a bàyyi xel la, waaye liggéey la boo xam ne liggéey bu sëriñ bi gërëmlu la. Ndax ku wax fondation de Mame Faty Diakhaté da nga wax taxawaayam ci Xelcom, waaye da nga wax taxawaayam ci dongay Xelcom yi. Xelcom nag bu njëkk wala yi jàll, fondation bi lam baaxoo woon def dafay mel ni dafa doublé, dañ ko yokk, ndax dafa baaxoo woon def bu toggee añ yi nun ko suñu selfa muy 100 mbana yi, bu ko yekkee yóbbu yenn ci tool yi, yenn yi mu yóbbu ko ci poste de santé bi nga xam ne moo nekk Xelcom, li des mu séddale ko ci daara yu mel noonu tool yi. Waaye li ci dolli ko waat nag mooy jëriñ daa wax ni am nañ ay gan yoo xam ne dañuy gane si fondation bi, yoo xam ne fondation bi moo leen war a gunge ci ab liggéey, na añ baag reer baag ndékki ya, nga xam ne kon lu mu daan def rek ren day yokk. Ndax lu mel ni yor wàllum gasoil bi ak yu mel noonu, ñi ngi xalaat ni seenu dal ak sunu dal day dend, te bu dal di dendee seen lépp day nekk benn. Waaye ñi nga xam ne ñooy wàllum ndox mi tim, nga xam ne maanaam fépp nekk ni nekk ci Xelcom te yor ab dal, bu sa ndox manqué ñoom ñooy fexe ba nga jot ndox mi. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi tim, maanaam bu soxlaa ndox ñoom ñooy fexe ba nga jot ndox moom. Ñoo ñee tim maanaam seenu dal ak dalu fondation Mame Faty Diakhaté day dend, nga xam ne ñoom tim la leen daan war lépp tim day war fondation bi. Nga xam ne kon lépp fondation bi dafa yokkuwaat ren. Bu dee anti médical bi nga xam ne sëñ bi wax na ko léegi, benn la daan doon ci daara ji, waaye ren dañ ko bëgg a yaatal yóbbaat beneen ci buntu daara ja, ngir ñi nga xam ne jotewuñ ca daara dal ba mën a yem foofa. Ndax daara ji ni mu baaxoo doxee mooy chaque jour rek day dem ba ca jeexintu tool yi mu dal fa, ndax day bëgg sa fa muy yem rek buñ fa accès rek liggéey bi mën a àgg. Waaye fa muy yem tim buñ fa agsi tim moom la fa des moom moo ko war a yeggale, ndax mooy fondation de Mame Faty Diakhaté. Kon daal nii leen ko yaatale ci woo ñëpp nag, waaye di woo képp koo xam ne am jëf lu baax ñor na la, liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na la, ñu ngi lay tàll loxo ci fondation de Mame Faty Diakhaté di la wax ne liggéey la boo xam ne liggéey bu sëriñ bi gërëm la. Ndax baatub done boo ko déggee mooy donn done ci téléphone mooy fi nga xam ne nga koo jël la nga gën a fonk wala la nga gën a bëgg nga di ko fa denc. Bu dee bu ñu jëlee baatub donn bi tim kenn du donn lu dëgërut.
Ndax nit la muy doon daa war a dëgër. Ñun nag li ñu doon ci Serigne Saliou mooy fexe ba donga bi nga xam ne ñoo nekkoon Xelkom du rafle aw dàll, waaye fexe ba donga itam duñ rafle am mbubb, waaye fexe itam ba donga yi duñ rafle saabu, waaye fexe nag ba donga itam duñ bun ak ndawal, mooy duñ xiif, duñ rafle. Waaye itam dolliwaat ci leneen nag mooy liggéey bi nga xam ne moom la muy mbàcc mi nga xam ne ñu ngi ci woo mboolem taalibe Serigne Touba yëpp, waaye di ci woo mboolem jëfkat yu baax yi. Def daal loolu wax naan sànni wu jëm ñaari picc la. Kon ñi ngi tàll loxo ñëpp daal di woowaat ñëpp. Soxna Mbere, xam naa ne ba kàddu gi déet soit rek.
Macha allah sëñ Abo, macha allah. Bu ko defee dañuy jox soxna Asukan moo xam ne ci wàllu nan la ko soxna yi waajale fële ca Xelkom ak wàllu waañ beeg lu jëm ci wàllu finance bi.
Xanaa ñuy soññ suñu mbokku saalihaat yi ak saalihina yëpp rek, di leen wax ni leen liggéey bi macha allah yokku na lool te moom lañu doon ñaan. Kon buñ koy ñaan ba Yàlla nangul ñu ko, nañu takkaat laxasaay yi te góorgóorluwaat te góorgóorlu ci jëf yi bu baax a baax a baax. Macha allah ñu ngi ci, waaye nañ yokk suñu doole ndax liggéey bi li ñu dab ci biir dafa yaatu. Sëriñ bi daf ñoo jox ndigal ci lépp, képp kuy teew Xelkom rek, sa lekk sa naan ñun la war, wàllum paj mi ñun la war. Ñaari antenne médicale lañ fay taxawal comme ni ko sëñ Abo waxee, ci daara ji ak ci buntu daara ji. Ñuy ñoom ñëpp seeni lekk ak seeni naan ñoo ko yor. Waañ bi kon yokku na, 100 mbana yiñ doon def, kon xam nga ne day yokku. Ñuy ñaan nag mbokk soxna yëpp, di ñaan saalihaat yi ak saalihina yi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax te jàjjuwaat. Di ci woon nag bonne volonté yëpp, képp koo xam ne liggéeyal sëriñ bi ñor na la, bunta ngi nii boo xam ne directement lay def. Ndax ñun liñ naan laaj lu ñu man def ko fu ñu xam, ñun suñu liggéey foofu la dem. Ndax tey jii jëf ji loo ci jëf, bu soobee Yàlla boo àndee fondation bi di nga xam ni fondation bi lim la laaj fii la ko def, te loolu rek moo am solo. Boo joxee sa alal joxe ko ngir jëmmi sëriñ bi, nga gis ñu def ko ci liggéeyu sëriñ bi, kon loolu xel mu dal la war a doon. Te ñun suñu fondation looloo ci gën a dal suñu xel. Dañ ñuy laaj lu ñu man di ko dugal fu ñu xam. Ñuy soññu ñëpp nag, saalihaat saalihina yi, bépp cellule bu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di soññu. Di soññu bu baax sama mbokku jigéen yi. Li ma leen waxoon rek, ñun waa Touba ñoo moom liggéey soxna Faat Jaxate bi. Comme ni ma leen ko doon waxee, ñoo am Serigne Saliou, ñoo am soxna Faat Jaxate. Kon ñun ñooy bopp bi, ñi ci des ñëpp ay wago lañ. Ñun ñoo moom départ bi. Kon ñoo ngi soññu ñëpp, mboolem saalihaat mboolem saalihina, ñoo ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu, takkuwaat, def lu ñu man ak lu ñu mënul. Ndax sëriñ bi moom ñemewul bor daa am fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Te def lu baax moo am solo, ndax moom ngay fekk ëllëg boo duggee ci biir bàmmeel, loolu rek moo la fa mën a dimbale. Waaw, kon ñu ngi ciy soññu ñëpp, di ci bàyyiloo xel ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko ci barkeb Sëriñ Saaliw, ci barkeb Sëriñ Saaliw, te Yàlla nangul nu ko, yombalal ñu luñ fa joxe, te jox ñu xolub joxe ko, musal ñu ci lépp luy ànd ak ngistal ci barke Sëriñ Saaliw. Jërëjëf soxna
Jërëjëf soxna Sukan, kàddu yi am na solo. Dañuy delluwaat ci sëñ Saliou rek. Sëñ Saliou, mu mel ni buñ mënee xam yéen waa Touba seen maanaam seen sas ñaata la ak nan ngeen ko doxalee seen biir?
Waaw, jërëjëf soxna Mbere. Waa sas yi de moom ni ñu ko daan doxale rek, mën naa ne la ak coppee ko mucc. Mooy que ne waaru mën a dugg, moo xam waaru dàll yi la wala waaru tisi yi wala safaru donga yi wala ndogu yi, mooy dinañ waxtaan ba tënk ci ne na góor Yàlla yi joxe nangam, soxna yi joxe nangam. Waar wi nag moom dayoom ak fi mu toll, nga xam ne bilan bi mi ngi àgg ci 14 millions. Te kenn ku ci nekk xam na ne 14 millions yooyu ñu tënk, bu nu dajale woon lépp ba dem Xelkom, dinañ fa gis lu nu war loo xam ne nii ñàkk ay koppar mooy tax ñu def ko. Ba tax na ñoo ngi tënkoon góor Yàlla yi ci ñu joxe kenn ku ci nekk 20 000 francs, soxna yi ñu tënk leen ci 15 000 francs, waaye tamit boole ci ay carte barkeelu.
Waaye tamit ak ay carte soutien yoo xam ne nii mooy bonne volonté yi nga xam ne dañuy faral di jàpp ci liggéey bi. Xam naa loolu Sëñ Abo Ndiaye na ci ñëw wala Soxna Mbéri. Noonu lañ koy faral di tënkee incha allahu rabbi. Ok.
Bu ko defee sëñ Abo, yéen wàccaay bi ci wàllu transport bi nan ngeen koy dunde?
Waaw, ndax comme sëriñ bi daa joxe ndigal ni le 13 muy ajjuma ci la liggéey bi tàmbali, te ndigal moom wërta ëpp wërta yées, mooy waroo jiitu ndigal waaye waroo mujj ndigal. Da ngay fexe ba tànnuk sëriñ bi rek muy sax tànn, waaye jublu sëriñ bi sa jublu. Te sëriñ bi daa jublu ne tool yi nañ ko tàmbali ajjuma incha allah muy le 13. Kon kenn amu droit tàmbali ko àllarba, wala nga tàmbali ko lu jiitu ajjuma ji, wala nga tàmbali ko lu mujj ajjuma ji. Kon ajjuma ji mooy ndigal li ñu ko war a tàmbali, nga xam ne képp ku cay bàcc ko ne ajjuma war a tàmbali bàcc muy le 13 bi. Kon fondation bi moom day départ alxames le 12 ci mboolem daara yi nga xam ne moom la am ci biir dëkk bi, muy Kees ak Jurbel ak Mbàkke ak Ngumba Ngéewul Ngaay, fépp daara joo xam ne fondation Mame Faty àgg na fa rek, ñoom dimanche alxames ji la war a départ, ñu fanaani Xelkom ba si ajuma ñu tàmbali liggéey bi. Fondation Mame Faty Diakhaté nag ginnaaw bi ñu wootee mbàcc mi dim dafa am waneen waar wu ko ca war, mooy togg ak yàq ak joxe. Ndax mooy day fexe ba comme Mame Faty Diakhaté moom waajur la, day fexe ba doom yi kenn du ci xiif, kenn du ci rafle. Loolu moo tax maanaam bu départ alxames ji ajjuma la liggéey bi tàmbali. Nga xam ne maanaam liggéey la boo xam ne tamit ni nga ko waxee léegi rek, ñu ngi ci woo ñëpp, képp ko xam daal jëf lu baax ñor na la, ñu ngi la woo ci liggéey bi. Waaye itam li Serigne Saliou Fall waxoon léegi ñu bàyyi ci xel mooy yar bi ak teggin yi ak worma yi. Ndax ab dëkk boo fa demee war faa jariñoo, waroo faa yàqoo, ndax béréb bu ñu war a defaroo kenn war faa yàqoo. Te Xelkom béréb la boo xam ne béréb bu ñu war a defar loolu, ndax ci mujjug sëriñ bi sax daan na ko namm namm goo xam ne day mujj tibblu suuf si ñu indil ko ci kër gi, mu teg ci ay tàngam ngir namm namm gum namm suuf soosee. Kon suuf soosee képp ku Yàlla dimbali ngay ndaw nga mën faa teew. Te sëriñ Cheikh waxoon na ne maanaam bu toon ak dafa mujj yóbbu ci ay soxlaa ki aajo mu di fa fajoo dootu ko woote di. Kon suuf su mel noonu képp ku fa dem war ngaa dawal sa yéene, war ngaa dawal sa pas-pas ba lépp ne ci ab yar ak i teggin, lépp loo xam ne maanaam lu nuroog ak kàccoor la wala lu nuroog ak yàq la wala lu nuroog loo xam ne ak doy di la, nga tënk ko ba boo demee foofa dara bañ laa topp. Suñ demee daal ñoo xam ne dañuy wuti lu baax te béréb bu mën a amee lu baax la. Kon ñu yeesalaat pas-pas yi baax a baax a baax, soññ ko waat, jaajuwaat, fas yéene liggéey Sëriñ Saliou da daje ngërëmam. Ginnaaw bu loolu jàllee tim ñi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, ndax ay jàmbaar lan tim, muy daara yi nga xam ne ñoo féete ci bitim réew yi, Mauritanie ak Gambie ak France ak Italie ak Espagne ba États-Unis, mboolem fu fondation Mame Faty Diakhaté nekk ña nga fay jaar di leen soññaat bu baax a baax a baax ci liggéey bii, te xam ne 14 millions yi ñun ñoo koy wutal suñu bopp. Ginnaaw bi sëriñ bi ne bëgg na 14 millions, ñu ne ko lan lay doy 14 millions, mu ne murit yi bàyyi ko ci dëkk yi, bàyyi ko ci réew yi jëm Xelkom, ñoom la war a gàttanu ak i xéewal, ñoom la war a gàttanu ak i berne, ñoom la war a fexe ba ku ca feebar ñu faj la, ku ca xiif mën a lekk, ku ca mar mën a naan. Ñu ne kon lan moo des mooy ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Mame Faty Diakhaté ñu takk suñu laxasaay, kenn ku ne da nga def loo mën ak loo mënut. Ndax sëriñ bi daana wax ne ku ma defal loo mën ma def loo mënut, waaye ku def loo mën def la jomb, te la jomb ne kenn xamu ko. Kon daal ñi ngi soññaat bu baax a baax a baax a baax ñëpp, di wax te nañ ñëpp gën a bàyyiwaat xel dem bi, rawat na bokki safoor yi, ñi nga xam ne ñooy suñu bokki safoor yi. Sëriñ bi mi ngi leen di soññaat bu baax ci ñu gën a daw ndànk dal ndànk, ndax yoon wi xat na waaye soriwut. Buñ defee ndànk rek incha allah dañ dem ci jàmm, ñibbi si waat jàmm. Ñi ngi ñaan àgg ca bis ak jàmm, lépp lu fa jëf sëriñ bi nangul ñu ko, ñu di jiite fa Sëriñ Saliou. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ay bonne volonté la daan def seenu ñaq, lan ci defoon daaw sëriñ bi gis na ko te yokk na ko. Li seen kom di mooy fexe ba dawalaat seen addiye mu demaat ci liggéey ba, ndax ab denc la. Ab denc nag boo koy denc te bis bu ñëwee ñu fay la ko mu jariñ la dara, da ngay fexe booy denc la nga denc mën a sakkan. Kon ñu ngi leen soññaat baax a baax daal, ñu gën a góorgóorlu baax a baax ci liggéey bi, gën cee soññ ko waat, waaye gën cee jaayante war sëriñ bi, te xam ne sëriñ moom amu tànk ginnaaw, waaye tànk ginnaaw la am.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abo, kàddu yi am na solo macha allah. Bu ko defee sëñ Saliou, fan ngeen di départ bu ngeen di dem Xelkom?
Waaw, jërëjëf soxna Mbéri. Ah waaw, ñoo ngi départ HLM ci kër Sëriñ Souhaïbou Ndoye Ridwane. Xam naa ki nga xam ne moo yore mbirum transport, di ngeen gis numéro am ci suufu affiche bi ak lu koy leeral. Muy sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, bi nga xam ne moom moo féete commission transport. Départ bi ni muy demee, mi ngi bëgg a ñoo ngi ko bëgg a def sodi. Bëgg na daal 3 heures fekk fa ñëpp, ndax ginnaaw dañuy fanaane moom. Te yoonu xel ko moom lëndëm def ca yomb lool. Ñu bëgg ak teel a àgg daal. Sodi lay doon incha allahu rabbi 3 heures. Ca HLM Soxna May ci kër Sëriñ Souhaïbou. Mooy fi baaxoo départ rek. Kon xam naa li ma ci yokk rek pour ñu tëje ko, mooy daal ñu xam ne liggéeyu fondation Donné Mame Faty Diakhaté liggéey la bu am solo. Te it ñi ci bokk xam nañu njariñ li. Kon daal ñu gën a góorgóorlu ci ak sellal, waaye ak yaatal. Loolu daal buñ ko defee Dinañ gën a jot ngërëmam. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ko defee soxna Astou Kane, nan ngay tàggatoo?
Soxna Mbéri, ñu xanaa tàggatoo bi mooy soññu mbokku taalibe yëpp rek ak sama mbokku soxna yi. Di woote bu baax a baax sama ku mel ni soxna maam Faati Silla, mbaakol boobu nga xam ne mbooloo mi mu yore waa kër Serigne Fallou la ak waa kër Serigne Saliou. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax soxna maam Faati Silla, surtout libaas boobu di surtout soxna Fat Jaxate. Maa ngi koy woo bu baax ci liggéey bi ñu jëm muy mbàccum Xelkom mi. Mook mbooloo mi yëpp ñoo ngi leen ci woo. Di ci woo képp koo xam ne rek bonne volonté nga, maa ngi lay woo ci liggéey bi. Di soññu ñëpp rek ñu gën a takkuwaat rek, gën a góorgóorluwaat bu baax rek ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la ñu fi Serigne Saliou bàyyil, comme ni ko Sëñ Souhaïbou bu waxee rek. Amuñu màggal, amuñu benn événement bu jëm ci Serigne Saliou bu dul Xelkom ji. Kon bu ñëwee ñun ci la ñuy mën a woo suñu soppe yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp rek, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek, ñoo ngi lay woo ci le 13 incha allah rabbi. Ñu fas yéene dem liggéey li Serigne Saliou Xelkom incha allah. Waa kay soxna Mbéri, jërëjëf waay.
Jërëjëf soxna Astou Kane Sara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ko defee dañuy jox sëñ Abo mu tàggatoo.
Jërëjëf soxna Mbéri, xam naa ne sax bala ñoo tàggatoo muy dëgg-dëgg liggéey bi di mbàcc ma, ñi nga xam ne ñi ngi dem ñu fexe ba yóbbaale jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtukaay mbàcc. Mooy fexe ba yóbbu ay rado, ay sio, ay saaku, waaye fexe tamit ba kubéeri ventilo yooyu dana ca baax loolu tamit, ku ko mën a layukaay yi, ku ko mën a faggu fagguwaale ko. Waaye ku mën a faggu tamit fexe ba gerte gi fépp fu mu nekk ci àll bi ñu di ko saytu, di ko for ndànk par ndànk, ndax bokk na ci di gën a ñëw sëriñ bi, ndax yi jàll dafay mel ni ngooñ mi dañ ci gis gerte gu bëree bëree bëri, te loolu yàkkamti liggéey rek moo koy waral. Kon ñi ngi soññaat bu baax ñi nga xam ne ñooy dem ci ñu gën a ànd ak dal ci liggéey ba, teelu ko liggéey ko liggéey bu sell, ndax sëriñ bi kat suñu tawfeex la ca bëgg. Waaye ñi nga xam ne ñoo ruuj tool ya bay ko ba mu ñor ñu déqi ko, su leen bàyyee mënoon ko bàcc. Waaye nag bëgg suñu tawfeex tax sëriñ bi woo ñu ca liggéey boobu. Kon ñetti fan ya wala ñeenti fan ya buñ ko yàkkamti nan teelu liggéey ba, liggéey ko ci liggéey bu sell bu sell bu jaar yoon. Ba ci des mooy mbuus yi nga xam ne day nekk ci àll bi, muy mbuusi ndox yi nga xam ne ñu ngi ko yóbbu tam, sëriñ bi mi ngi ñuy fàttaliwaat ni nan koy bale ba mu set, ndax dafa bokk ci li yàq suuf si. Suñ ko dajalee bala ñu ñëw ñu taal ko doog a mën a ñibbisi. Waaye rawatina foos yi nga xam ne ñu nga gas ci tool yeeg yu mel ak pneu itam, li muy yàq ci machine yi ak yooyu dafay bëri lool. Yooyu tam sëriñ bi mi ngi soññaat tim ni képp koo xam ne def nga ko daal, bu noppee na nga ko dindi ba mu set, nga maasalewaat suuf ba suuf sa mel na meloon, ndax dana bokk ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon daal ñi ngi soññaat ñëpp ci liggéey bi ñu gën ca taxaw. Xam naa ne foofu leen di jeexal suñu kaddu di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di santaat baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan suñu doolu kat loolu ko wér, waaye di ñaan baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou, waaye di ñaan képp koo xam ne am nga yéene dem Xelkom, suñu borom teg si yoonu jàmm, nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon woote baa ngi noonu, am na woote waaye amul xaare. Ñi ngi ciy woo nag fondation Donay Mame Faty Diakhaté bi, ñi ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy sunu yaay soxna Baali Muntaxa Mbàkke, ñi ngi ko ciy woo. Di ci woo ki nga xamante ni mooy
Soxna Baali Muntaxa di jàmbaar lool nag.
Waaw, macha allah, sunu yaay jooj daaw, macha allah, jëfam yi am na solo lool, ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko ci woo. Ak képp koo xamante ni bonne volonté nga liggéeyee Serigne Touba ñor na la, ñu ngi la ciy tàllal loxo di la ci woo. Di ci woo ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Thioro Mbacké député. Ñu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy sëñ Mafari Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacké Alaaji Baara. Ñu ngi ko ciy woo.
Sëñ Saliou Mbacké Alaaji Baara jàmbaar lool moom ñëwoon na, waaye mën nañ bu ñëwee bu gën a baax tamit ñëwaat.
Jàmbaar la, macha allah, ay jëfam macha allah. Aha, di ci woo sëñ Maam Thierno Ndiaye, di ci woo sëñ Modou Bousso Ba, ñu ngi koy woo moom tamit, ak di ci woo képp koo xamante ni bonne volonté nga, def lu baax ñor na la ci yoonu sëñ Touba, ñu ngi la ci woo.
Di ci woo tim Serigne Saliou Diakhaté.
Waaw, sëñ Saliou Diakhaté ñu ngi koy woo, ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mouhamed Masali, moom tamit ñu ngi ko ci woo, nit ku baax, nit ku oyof, macha allah, nangoo jëfal Serigne Touba, moom tamit ñu ngi ko ci woo bu baax. Di woo sëñ Fallou Ba, fàttewuñ ki nga xamante ni mooy sëñ Mouhamed Diakhaté, moom tamit ñu ngi koy woo, ak képp koo xamante ni def lu baax ñor na la. Waa donay soxna Maam Faat Jaxate ñu ngi leen di tàllal loxo di leen woo si liggéey bu sell bi. Fii la ñu wàccee suñ kàddu, di jaajëfal ñëpp, di jégglu lépp loo xamante ni wax nañ ko fi si naka sudul noonu, ñu ngi koy jégglu, xam ne matadik doomu aadama la, lépp lu fi jub ñu ngi koy sant Yàlla te di ñaan Yàlla boole ñu yiw bi. Fii la ñu wàccee suñ kàddu, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.